Juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël lamb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet, ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund lamb. Bés boobu bésu lamb la, bésu aada la, bésu cosaan la. Ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.
Ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziare. Ñoo ngi fi arène nationale, fekk fi Modou Mbaye. Tey nag daf mel liggéeyoo, da ngaa ñëw pour seetaan si Kéwal Tidiane Faye. Mais Modou Mbaye, li ma lay laaj mooy làmb, tolluwaay làmb fi mu toll nii. Ñu gis xale yi ni ñuy def stade bi, Sokh, Franc, Ada Fass, Coly Faye numéro 2, ni ñu def stade bi ci deux derniers dimanches yi, comme ni ma koy laaj chaque jour, ndax du menace ci mbër yu mag yi? Ginnaaw ba ma la nuyoo.
Maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax, di nuyu téléspectateurs yi, internautes yi, di leen siyaare. Toute la jeunesse de la lutte, mbër bu ndaw bu toll ci catégorie ñoom Sokh ak yooyu, reporter, tëggkat, amateur, ñooñu ñooy liggéey, ñooy yor làmb ji en ce moment. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla sàmm leen. Li nga wax noonu du menace, parce que mbër yu mag yi def nañ fi lu nekk, feesal nañ stade yëpp, quoi qu'on puisse dire. Bu ñu waxee Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo, Gris Bordeaux, stade yëpp ñoom feesal nañ ko, ay ndaanaan lañu. Kon tey bu ñu fekkente ne dafa am ay xale yoo xamante ne ñu ngi toll ñoom fi ñu tolloon, commencé feesal làmb, duñ na menace la, mais dañ naan sant Yàlla la. Mais ñoom aussi ñu xam ne am na ay xale yoo xamante ne ñu ngi màgg comme ñoom ni ñu doon màggee ba yegg ci kaw. Xale yi ñoom dañuy aspirer nekk ci kaw ci nga xamante ne foofu la ñu nekk. Ñuy ñaanal xale yi Yàlla sàmm leen, te aussi jeunesse sénégalaise ñu leen di sant ci ni ñuy ñëwee ci làmb. Nii la, sport la boo xamante ne ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko mën a suuxat mu dox. Di remercier ñi nekk ci télévision yeeg site internet yëpp, parce que ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Nañu gën a nëbb violence bi. Gis nga Lamine, tubaab bi dafa am benn affaire bu ñu reyoo, mooy ñoom ñëpp seen télévision yi dañ koo waxante, violence bu bari duñ ko wane ci seen ay événement. Ñun bu ñu déggoowee ñun ñëpp ñu nëbb violence bi nga xamante ne ñu ngi koy wax te amu fi, bu boobaa lamb dina gën a dem ci kanam. Sponsor yi ñu ngi ñëw ci lamb, ñu ngi ñëw, ñu ngi commencé jàppale si lamb, ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. Képp koo xamante ne sponsor nga ñëw ci lamb, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Mais di wax jeunesse su lamb ji fi ñu ko jàpp, mbër yi foofu la de.
Waaw, soo gisee ma posé la question bi, ñoom dañuy feesal stade, promoteur loolu la soxla, sponsor bi sax peut-être loolu la soxla, ndax dina am visibilité. Est-ce que tamit kon du jot mbër yi nga xamante ne ñoom ñu ngi ci beneen catégorie, am lu ñu leen jiitoo, jël leen, gestu leen, may leen sens, ku mel ni Franc ak keroog ni mu def, ku mel ni Sokh ak keroog?
Mais buñ leen jëlul ñoom, après ñoom amateurs yi dañ wala lamb ji dañuy mujjee bàyyi mbër yu mag yooyu di tëgg mbër yi fi, mbër xale yi, parce que xam nga lu tax? Ñoom yàgg nañ leen seetaan, bëggal nañ ñu ci lu ne, defal nañ ñu lu ne. Lenn rek lañ ñu deseel mooy ñoom di ñëw di bëri xale yi rek lañ deseel làmb ñoom, parce que bëri nañ seen biir, ku ci nekk deux fois wala trois fois ci sa biir, ci seen biir. Kon nekkatul sax yoon ñuy taxaw fii di leen wax naan leen ay kaay leen ngeen jël xale yi. Non, non, parce que ñoom xam nañ ni bëri nañu trois, quatre, deux fois ci seen biir. Kon doy na ci seen biir, nañ ñëw ñu bëre ak xale yi, may xale yi chance. Franc bu ko grand yi jëlee ak buñ ko jëlul dañ koo war a jël. Soq mi daanu, bu ko grand yi jëlee ak buñ ko jëlul dañ ko war a jël. Boy Niang, Ama Baldé, Reug Reug, Sa Thiès, Garga Mbossé, Moussa Ndoye, ñooñu ñëpp benn génération la, groupe la boo xamante ne ñu ngi ci niveau boobu. Ne leen grand yi jël, bëre ak ñoom, may leen chance ndax ñoom ñu mën a exprimer wu. Parce que amaana booy bëreeg sa moroom am na lu bëri loo xam doo ko mën a wane, mais booy bëreeg ku la mag am na loo xam mën nga koo wane. Nañ jël booy yi.
Franc kar nga ko jox, parce que gis naa keroog Lady Tigre nga ëffal ko moom ak doomu dango, buux nga ko ba sonn. Père nag nee na na dem jëli Lac de Guiers, keroog ñoo ko seetaanandoo. Franc, pour yow moom ak doomu dango mooy li gën a ñor wala fa mu bëgg moo gën a ñor?
Moog doomu dangu day combat boo xamante ne ay moroom lañu, te combat jànq la, comprendre nga? Moom Soq da koo boole ak doomu dangu, doomu dangu daa daan Soq, moom mu daan Soq. Léegi ñoom ñaar nañ leeral ku daan dem ci kaw, parce que doomu dangu aussi du yoon Franc di ñëw dem bëreeg mag ñi, doomu dangu bëreewul ak mag ñi, déedéet, parce que Franc gënul palmarès bi doomu dangu. Franc njëkkul doomu dangu ci làmb, te doomu dangu mbër la moo xamante ne nii buy bëree da ngay xam ne kii mbër la. Jordan la fi mujjee bëreel, gis nga li mu fi def. Kon tey jii Franc Jordan rek buñ ko doon wax dañ naan combat la, comprendre nga? Kon doomu dangu Franc combat bu jaadu la, doomu dangu Lac de Guiers combat bu jaadu la, Franc Lac de Guiers combat bu jaadu la. Bu doomu dangu bëreewul ak Franc, guy gi Franc combat la, guy gi Franc combat la.
Guy gi Diène Kaïré combat la. Guy gi Siteu non amoon na, guy gi daan na Siteu ba pare. Serigne Ndiaye de ñooñu ñëpp war nañoo mën a intégrer, comprendre nga? Kon ce qui veut dire xale yi ñuy wax ni rek nañ leen may chance, nañ leen may chance, nañ leen grand yi may chance ñu bëree ak ñoom.
Ada Fass noo ko gisee?
Mi ngi ci yoon, mi ngi ci yoon, mi ngi ci yoon te fi mu ko teg foofu la.
Lu mu war a moytu?
Euphorie na moytu, yaa fi mën na moytu, na xool secteur yëpp am nañ ay mbër ba mu des Ndakaaru. Am nañ ay mbër, Ndakaaru am na ay mbër, mais maanaam mbër mu mel ni mbëru yeneen secteurs yi gëj na Ndakaaru. Ci Gris Bordeaux la woon, gëj na Ndakaaru, comprendre nga? Te Gris Bordeaux mi ngi ci fin de carrière, ce qui veut dire bu Gris Bordeaux di jege si jeexal, dafa war a am beneen xale boo xamante ne mi ngi ci ginnaawam di ñëw. Te Ada Fass wax dëgg yàlla wane na loolu, Double Moteur wane na loolu, Diène Kaïré wane na loolu, Bébé Diène nañ ko jàppale ndax mi ngi ci yoon boobu, comprendre nga? Serigne Ndiaye foofu la bokk, Serigne Ndiaye ci groupe boobu la bokk. Ce qui veut dire Ndakaaru tey am nañ xale yoo xamante ne ni buñ leen jàppale, wax dëgg yàlla dinañ am dara ci làmb.
Mais bayre bi nekk ci Ada Fass dafa mel ne dese naa nekk ci ñooñu.
Waaw.
Comme ni ma ko Père Ngagne Diagne waxee, nee na Mbaye Gueye rek la gis ci Ada Fass ni ñu koy toppee nii.
Yàllaay maye, yàlla mooy maye, te sunu borom moo bind te yamalewul. Li mu ma may bokkul ak li mu la may, li mu la may bokkul ak li mu may Babacar, li mu may Babacar may ko keneen. Ada Fass bayre bi mu am, yeneen mbër yi certes amuñu ko, mais aussi yeneen mbër yi waa Ndakaaru bëgg nañ leen. Diène gis nga dernier combat am ak Modou Antani, waa Ndakaaru jugee. Serigne Ndiaye gis nga buy bëree ne waa Ndakaaru def Double Moteur gis nga. Mais Ada Fass nag moom la yàlla def mu am turu Fass, comprendre nga? Te Fass ku ko wax ci làmb da ngay xam ne dëkku làmb la aussi. Xale yi bëgg ko di ànd ak moom, macha allah, xale la boo xamante buñ ko jàppalee dina sori ci làmb de. Waaw, nañ ko jàppale, na ko waa Ndakaaru jàppale te moom mu entraîné, moom aada na entraîné.
Zarko da la jël.
Yee, entraînement, su entraîné wul du daan Zarko, bu amul doole du daan Zarko, bu amul doole bu tolloog doole Zarko du daan Zarko.
Su dul doole daal, lépp lu war a daan Zarko nekk na ci moom.
Lépp lu war a daan Zarko mi ngi ci Ada Fass ba mu des doole. Na dem uti doole, demal nga uti doole ju bari, bul naan, bul def dara, xale nga, tu es jeune, demal nga entraîné sa yaram physiquement, nga yan ko lu mu antan, nga dem nga xool, nga entraîné, nga ñëw. Ki ngay bëreel moo la jiitu ci làmb, moo la mag ci làmb, bëre na bés yoo bëreegul, te ndaanaan la Zarko, kenn du Zarko.
Ama Baldé na moo ko ci arène bi fii.
Namu naa Ama, namu naa Siteu.
Non, Siteu sax jot na fee bàkku, sumeeku na fi, mais Ama bàkku ko fi, dafa ko fi dara. 2018 la ko jëfee.
Ama mu war a dongali fii.
Waaw.
Modou Lo war a dongali fee. Lamine, namu nañ Ama trop, barki yonent bi, namu nañ Ama Baldé trop mu ñëw ci làmb, parce que Modou Lo sax su ma juumul moo mujjee bëre Ama mais waaw.
Wala 2019 ñaari combat la bëre.
Bëre na ñaari combat te Ama benn combat la bëre 2018. Kon Modou lañ gis mujjee gis mu bëre, te Ama namu nañ dongaleem, namu nañ caw sa xiir bi, namu nañ yeneen yi nga xamante ne nii moom moo nekk si moom. Xale la boo xamante ne nii wax dëgg yàlla mi day neexal làmb.
Làmb ko namm daal.
Te làmb ko nam. Keroog ci kaw sées bi la toog, ñu naan Ama yaa yëngal Pikine te bëriwul. Waaw, macha allah.
Bombardier, gars yi sor nañ ko de, manager ah Bombardier confirmé na ko léegi.
Ama, ah, xam nga làmb moom reenu ñàmbi la, kenn xamul fu muy demee, waaye Bombardier, Ama mën na am adversaire bu gën a spectaculaire Bombardier. Waaw, mën na am adversaire bu gën a méngoo ak moom.
Mais ñi ci des dañu am combat, xanaa Tapha Tine.
Day may revanche Tapha Tine nag, mais moom ak Modou Lo nañ ci wax combat boobu am, parce que aussi Ama, quoi qu'on puisse dire, jël na 50 millions wu promoteur bële, avance la. Bu fekkente ne règlement xaw ma wala lu am, mais ñi ngi ak avance, te combat la boo xamante ne sénégalais dañ koo namm. Te Ama Baldé Modou Lo moo dàq Ama Baldé Bombardier. Bombardier c'est un sportif, xam na li may wax. Ama Modou Lo moo dàq Ama Bombardier, waaw.
Parce que kumpa la tamit.
Te Bombardier, Ama na nga bàyyi xel, Bombardier daan na xale yi fi làmb ji yëpp.
Léegi fi may jeexalee, yow gis nga siège yi ni mu mel ci stade bi. Pape Ndiaye, Pape, jëlal ma siège yi, siège yi, siège yëpp booy damm nañ ko. Kuñ ci waaw, waa kër Baba Jaxal a ngi ci, waa kër.
Waa kër Cheikh Super Jamono.
Ñëpp, ñoom ñëpp, waaw.
Waa kër Cheikh Super Jamono ñoo njëkk a dam, maa la ko wax tey.
Waa kër Liss Ndiago dam.
Waa kër Liss Ndiago dam. Cheikh Super Jamono bi waa këram dammee saisi, dafa ñëw suude saisi defaraat ko. Liss Ndiago bi waa këram dammee, Père Cheikh Niang bu écurie Lamsar moom moo indi entreprise am, ñu ñëw defaraat saisi. Baba Jaxal bi mu dammee ak léegi kenn defaru ko, bi ay supporteram dammee ak léegi kenn defaru ko, moo tooñ. Baba Jaxal li mu def moom ak ay supporteram teguñu ko fenn. Mais lenn rek man moo ma ci marqué quoi, Baba Jaxal dafa yaru, dafa am cër, ñaan na, ñaan na fu nekk. D'habitude mbër bu CNG téye sa licence da ngay am nooy waxee, mais moom laa gis CNG téye licence am, mu ne nañ ma baal, man maa tooñ, xale laa, damaa nekk ci yoon, dafa am lu ma bëgg, damaa bëgg a teral sama yaay, damaa bëgg a dimbali sama papa. Papaam nekku fi, yaayam la am, nee na yaayam la dese. Te Baba Jaxal li koy topp si mbooloo dafa doy waar, li topp Baba Jaxal ci mbooloo dafa bari. Ñi ngi ñaan waa CNG, Baba Jaxal moo tooñ, nekkul si yoon, mais ñi ngi ñaan CNG nañ baal Baba Jaxal. Aj nañ fi mbër yu bari, xëy na sax waxuma ci, mais Baba Jaxal xale la. Liss Ndiago biñ ko ajee génnoon nañ wax ci, mais Baba Jaxal classe boobu la, te catégorie boobu dañ leen a soxla ci làmb. Ni muy def làmb dañ ko soxla. Bu fekkente dañ ko bëgg a aj dafay metti ci làmb. Ñi ngi ñaan waa CNG ñu baal Baba Jaxal ngir yàlla. Baba Jaxal na def appel, mu ñaan, mu bind lettre bu yaru, mu ñaan. Bu ñaanee, CNG ñi fa nekk ay nit ñu baax lañu, te ay nit lañu yoo xamante jàng nañu te xam nañu njëgal. Bu ko defee, bind ko, jaarale ko ci yoon, waa CNG dinañ ko jégal, wala buñ ko jégalul dinañ ko wàññil liñ ko aj. Ñu dimbali ñu ngir yàlla, waa CNG ñu baal Baba Jaxal te yàlla tax. Waaw, parce que CNG man dama leen di sànni xeer rek, mais tey damay jégalu, man maay jégalu di ñaan, maa ngi sukk di raam, ngeen baal Baba Jaxal te yàlla tax. Waaw.
Dégg nañ la, bégg naa ci yow.
Maa ngi lay kontaane, yàlla yàlla defal la jàmm, jërëjëf.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, bés bi yegsi na, dimanche 3 juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël lamb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet, ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund lamb. Bés boobu bésu lamb la, bésu aada la, bésu cosaan la, ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.